Yallahu bil Mustafa sindidi yallahu wa bi khalilika Ibrahima yallahu.
Ak Touba Mbella TV, ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo entre réel, na ngeen di abonné tey seen vidéo bi. Touba Mbella TV di ànd ak Kër Bamba Déco, Kër Bamba Imo, ASS. Mbokk yi, soldaaru Serigne Touba bi taxawu Sénégal yi rek moo ko tax a jóg, moo tax mu andi leen Kër Bamba Déco di dox ci lépp lu jëm ci événementiel. Nga soxla tente muy bâche, wala nga soxla chaise, ay décor yu taaru te am solo, ay tapis rouge yu taaru lool. Mbokk yi, Kër Bamba Imo di dox ci lépp lu jëm ci suuf fii ci Sénégal. Moo xam nga bëgg kër wala terrain wala nga bëgg appartement, jokkool ak Kër Bamba Imo. ASS di dox ci lépp lu jëm ci gardiennage fii ci Sénégal. Nga am entreprise wala agent bëgg ko la ko gardeel, jokkool ak ASS, soldaaru Serigne Touba bii taxawu Sénégal yi rek moo ko tax a jóg. Mbokk yi, jokkoo leen ak moom ci numéro bii ngeen di jàkkaarlool ci image bi: 77 339 88 55, 77 339 88 55, ak Touba Mbella TV.
Aoudu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Kon ñu ngi tolloon ci Xuratul Ayni ci xatu 54, fi muy waxee sopp nañ itam ku teewe ñaanal ko, maanaam ku teewe ki génn àddina ñaanal ko ak njëggal ak yërmande ak dee ci lislaam. Te bu faatoo nañu ko gaaw a yëgle te bañ koo yéene, nañu gaaw fay ay borom ak i ndénkaaneem te balul ko àq ay dëkkandoom ak i jegeñaaleem. War na itam ñu sang ko bu fekkee judduwaale na bakkan, waaye ku judduwaalewul bakkan nag deesu ko sang, deesu ko jullee, waaye dees na ko sang, dees na raxas itam la ko taq ci deret door ko suul. Ni ñuy sangoo farata rek nag lañuy sange, waaye bala ñu ko sang nag nañu raxas yaram wa bala ca taq lépp set wecc. Loolu nag ni ñu koy defee moo di dañu wut am ndéem jàmb ko bam saf ñu raxase ko ko. Bu ñu ko amul ñu wut saabu. Bu ñu koy sang itam nañu basaale biir ba bala ca mën a génn ca ak jàppandi génn. Ana ko ko war a sang nag? Ku néew ba dénkaane woon bu ko mënee moo ko war a sang. Ndaka noonu ñaari way dencante itam ku ci ne sañ naa sang moroomam doonte ab taara la sax. Bu fekkee jigéen dafa faatu te amul boroom kër wala mu am ko sax waaye mënu ko sang, kon jigéen ju ko mën a kon jigéen ju ko gën a jege rek moo ko war a sang. Kon jigéen ju ko gën a jege rek moo ko war a sang. Bu fa jigéen nekkul kon góor gu mu aramanteel ci dencante mën na ko sang, waaye day suturaal yaram wa lépp itam. Day suturaal yaram wa lépp, te it day wut sekkiit wu tal doxale ko diggante loxoom ak yaram wa. Bu fa jigéen nekkul, góor gu mu aramanteel nekku fa, kon ñu tiimal ko te loxo ya bu ñu ca weesu takku jara ya. Bu jigéen di tiimal góor nag mën naa dem ba ca conca ya. Bu góor di sang góor itam na suturaal awra ja lépp te bu koy raxas mu baril ndox ma te wut aw sekkit doxale ko seen diggante. Sopp nañ itam mu doon ñetti cangaay. Lu njëkk lañuy boole ak am ndéem, ak lu ñaareel lañuy def cangaayul farata, ak lu ñetteel lañuy booleeg kaafuur wala lat kolañ. Bu ko ñett ya setalul nag mënees na ko weesu ba muy mat, ba muy set rek, waaye nag sopp nañu muy tool ba muy mat juróom-ñaar. Bu ko weesoo nag dootuñu sopp tool ga. Sopp nañu itam Ñu teg ko ci lu yëkkatiku ba ndox ma mën a siit. Sopp nañu itam bu ñu ko sangee ba noppi ñu wut lu mel ni ab sarbet fomb ko ca ba mu fendi, ñu door koo sàng te gaaw koo sàng itam. Bu ñu ko sàngee ba noppi sobe génn ci moom itam du tax ñu baamu càngaay la, dañu raxas sobe sa rekk. Ki ko doon sang it moom it bu noppee sopp nañu mu sangu. Sopp nañu itam bala ñu ko sàng ñu wut wëteen def ca lat koloñ, def ko ci ay sujjutukaayam ak i poqutaanam, loxoom ak i tànkam ak bunti yaramam yépp. Des na bind itam ci ab jëham bismillahi rahmaani rahim. Des na bind itam ci dënd ba laa ilaha illallahu muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye lu ci ne ci baaraamu sànnikaay rek lees koy binde, deesu ko binde ci daa. Bu ñu koy sàng itam sopp nañu mu doon lu weex te tool. Bu dee góor ñu wutal ko mbubb ak tubéy ak kaala, te wutal kaala ga ab langal te kanam ak ñaari mbalaan yoo xam ne dañu koy taxañ muy juróomi daggit. Bu dee jigéen ñu wutal ko mbubb akum njëkk akum musóor ak ñeenti mbalaan yoo xam ne dañu ko cay taxañ muy juróom ñaari daggit. Càngaay lañ lu ci ne, càngaay lu ci ne bala ñu ko sàngee nañu ca def lat koloñ wala ñu sóor ko, waaye ndab lu def sawara diisu ko yóbbu ca ay armeel. Jàmbur bu jigéen nag mën naa sang gone gu góor ba ba muy am 5 at, ba ba muy am 8 at, ba ba muy am 8 at, waaye su ko weesoon du ko mën a sang. Jàmbur bu góor itam dana jàmbur bu jigéen nag mën naa sang gone gu góor ba muy am 8 at, waaye su ko weesoo du ko mën a sang. Jàmbur bu góor itam mën naa sang gone gu jigéen ba ba muy am 3 at, waaye bu ko amee moom it dootu ko mën a sang. Ku sang nag bu ragalee sedd ndox ma sañ na koo tàngal. Néew ba itam bu fekkee ragaloon na ndox mu sedd moom it mënees na koo tàngal ba mu mel na ma ko bëggee woon. Sib nañu nag fa ñu koy sange kenn nekk fa ku bokkul te ña koy sang wala ku leen di dimbali. Waras na koo julle itam bu fekkee judduwaale na bakkan te ñu xam ak jullitam, te doon ku teew te bañ a doon ku daggatoo bala ci ëpp dikkul. Julli ga nag ñeenti kàbbar lay doon yoo xam ne bu njëkk ba rek nga ca yëkkati say loxo. Bu dee góor nga taxaw fa tolloog ndiggam, bu dee jigéen nga taxaw fa tolloog ay mbaggam, daldi kàbbar. Te bala ngaa kàbbar nga wax ci sam xel ne fas na maa yéene julli néew bii bu dee kenn, wala nga ne néew yii bu dee ñaar wala lu ko ëpp. Bu dee génn góor nga wax lii. Te gannaaw kàbbar bu ne te ñett yu njëkk ya bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi alladi amaata wa ahya, walhamdulillahi alladi yuxyi almawta, wa lahu alazamatu walkibriyaau wa lahu almulku walqudratu wassanaau wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahuma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammadin wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammadin kama sallayta wa sallamta wa barakta ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim fil alamina innaka hamidun majid. Allahumma innahu abduka wabnu abdika wabnu amatika kaana yashhadu an laa ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna sayyidana Muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallam abduka wa rasuluka wa anta a'lamu bihi. Allahumma in kaana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kaana musii'an fatajawaz an sayyi'atihi. Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dah. Loolu ngay wax gannaaw kabar bu ne ci ñetti yu kabar yu njëkk ya. Gannaaw kabaru ñeenteel ba nag nga wax lii: allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa xaadirina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unsana innaka ta'lam mutaqallabana wa mathwana wa liwalidina wa liman sabaqana bil iman wa lil muslimina wal muslimati wal muminina wal muminati al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al imani wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al islami.
Wa as'idna bi liqaa'ika wa tayyibna lil mawti wa tayyibhu lana wa ja'al fihi raxatana wa masaratana. Daal di sëlmal. Bu dee ñaari góor nga wax la dale ca bismillahi Rahmaan ba ca xamid majid, nga teg ca lii: Allahuma innahuma abdaaka wabna abdayka wabna amatayka kaana yashhadaani an laa ilaha illa anta waxdaka la sharika lak wa anna sayyidana Muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallam abduka wa rasuluka wa anta a'lam bihima. Allahuma in kaana muhsinayni fa zid fi ixsaanihima wa in kaana musii'ayni fa tajaawaz an sayyi'aatihima. Allahuma la taxrimna ajrahuma wala taftina baadahuma. Loolu ngay wax gannaaw ñetti kàbbar yu njëkk ya. Gannaaw ñeenteel ba nga wax lii. Gannaaw ñeenteel ba nga wax la nga waxoon ba ca gannaaw ñeenteel ba nga wax la nga waxoon ca gannaaw kabaru ñeenteelu julli bu njëkk ga, daal di selmal. Bu dee mbooloo mu góor nga wax la nga waxoon ca bu njëkk ba, nga teg ca lii. Bu dee mbooloo mu góor nga wax la nga waxoon ca bu njëkk ba ba ca ma jiitu, nga teg ca lii: Allahumma innahum abiduka wabnaau abidika wabnaau amaika kaanu yashhaduuna an laa ilaha illa anta waxdaka la sharika lak wa anna sayyidana Muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallam abduka wa rasuluka wa anta a'lamu bihim. Allahumma in kaanu muhsinina fazid fi ihsanihim wa in kaanu musii'ina fatajawaz an sayyi'atihim.
Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo en temps réel, na ngay bës fii tous cloche notification bi nekk, lépp daal di yomb.